Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers sunu plateforme yi nga xamante ni ñooy jël si Pawlish saa su ne. Abdou Saliou, comme waxtaan yi nga xamante ni moom lay sekk ak ki nga xamante ni moo di Pawlish. Tey nag ñu waxtaanee actualité, ndax ku ne xam na ni dëkk bi fi mu toll nii pëccëxoo na, waaye ñàkk gi nga xamante ni dëkk bi ñàkk na ko xaalis dëgër na lool. Xam naa ni moom dina ci def ñaan du ñàkk, waaye tamit ñu waxtaanee li nga xamante ni moo di mariage yi nga xamante ni moo fi am diggante Fallou ak ki nga xamante ni moo di Bébé Binta. Di ñaan sëy bi yàlla na barkeel ci barki Rasulullah. Diggante Bass Thioung ak ki nga xamante ni moo di Fatou Ndiaye, yàlla na sëy bi dëgër, bu bokk ci sëy yuñ takkee ci aras. Pawlish, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Waaw, asalaamaaleykum, di nuyu Sénégalais yi, di leen wax baa yéen am jàmm, baa yéen ngi sant Yàlla. Chaque jour ma nuyu leen parce que chaque jour ma génn, mais macha Allah, li tax ma war a génn fi ma toll ak ni ma xewee ak Yàllaa ko def. Lu leer ci réew mi dama koy leeral. Li ma xam laay leeral, lu ma xamul du ma ko leeral. Wax laa xam, mooy sama liggéey. Su ma ko bàyyee fanne, su ma ko bàyyee rafle, moo tax lu génn dama ciy wax. Xew yi daal lay bañ ak ku ma fàtte, waaye lu ñëw daal dinaa ci wax. Su waxee génn wax police ak dee ak nit xaru na ak wax loo xam ne bu soir damay dugal, waaye loo xam ne war naa ko mën a wax ci dëkk bi dama koy wax. Di nuyu Sénégalais yëpp, di ma nuyu, di leen nuyu nag yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen nuyu ñoom ñëpp, waaye di leen nuyu.
Sëy bi nga xamante ni moo dox ci diggante Fallou ak ki nga xamante ni moo di Bébé Binta, Sénégalais yëpp rafetlu nañ ko. Tey en tant que koo xamante ni grand frère nga, ban conseil nga leen di jox pour seen sëy mën a jëm ca kanam?
Sëy mooy laas. Boo tuddee sëy rek amoo leen loo ciy wax lu yaa na barke.
Ah, mais yow yaa ni piège la de.
Non, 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 dama ne sëy laa sëy. Nit bu takkee nit ba takk ko, amul leen looy wax ci sëyam lu yaa na barke. Yaa na barke lay wax. Ci diggante Fallou ak Bébé Binta, Bassung ak Fatou Ndiaye, yaa na barke lay wax. Mun ma ci wax leneen lu yaa na barke, parce que sëy nit yamale ko leen ci àdduna. Sëy sëy la. Fu mu takkee ci aras sëy la. Fu paa yi toog sëy la. Est-ce xam nga ni sëy pour nga xam ne dafa metti, protocole sëy rek moo dafa metti ci àddina. Boo demee ci jàkka di nga indi 40, ñaari 40, dem jëndi guro, paa yi toog, ilimaan bi toog, ñiy wax toog, ñiy séddale guro toog. Protocole boobu lu ko gën a metti ci àddina, nga xam ne sëy daa metti. Kon ku ci sëy rek danaan la yàlla na barke. Loolu lañ lu am, amul leen loo ci wax mu yàlla na barke nga ci mën a wax, yàlla na barke.
Mais lan lañ war a def ba mën a téye seen sëy? Parce que gis nañu influenceuse yu ci bëree bëri wala artistes yu ci bëree bëri, sëyu un mois lay am, 2 mois, 3 mois, sëy ba daal di tas.
Parce que xale yi xamuñu sëy, dunduñu sëy, xamuñu melokaanu sëy. Sëy léegi dañ koo jàppee dugg sa néeg génn sa néeg, loolu lañ jàppee sëy. Sëy buñ ko xamoon au fond, buñ xamoon sëy dëggantaan njaay, kenn du ñaanu Yàlla dugg ci, kenn du ñaanu Yàlla dugg ci sëy di tas. Xale yi jàppe tas moom ak sëy jàppewuñu ko dara seen àddina. Wala nit buy sëy da nga war a xam ni ngay sëy kan la, ki nga nekk ak kan la, parce que sëy nit day ñaan Yàlla nekk ci téegu sëy à vie, am ci ay njaboot barke. Nit day am doom sax tas, tas, xalaatul njabootam suba, xalaatul suba njabootam fan la ñuy nekk suba, xalaatul ëllëg fu seen njaboot di, ana seen papa, ana seen yaay. Moo tax xale yi ñi ngi sëy te xamuñu sëy. Koo ci wax rek mu ne maa ngi sëy te xamuñu sëy, muy man ak di keneen ak keneen. Sëy yombatul te sëy gën a yomb ci àddina léegi ci jamono ji. Sëy bu njëkk ba da ngaa gis sëy yu njëkk ya tas, day am barkeel, seen doom yi am barkeel, njaboot yi am barkeel, ñooy jur ministre yi, ñooy jur footballkat yu mag yi, ñooy jur lépp. Sëy yu njëkk ya, sunu sëy yi mosoo gis ñu ne doomu diw xale la, moo nekk ministre bi, wala moo nekk avocat bi, wala moo nekk joueur bi, wala moo nekk ministre bi, parce que xale yi sëy ñu xamuñu nu ñuy sëyee. Da ngay nekk sa jëkkër mu fase la ñetti yoon ci biir kër gi, nga ñëwaat xul ak moom te yéegi sëy. Est-ce que dégg nga wax ji? Da ngay nekk sa jëkkër mu ne la fase naa la ñetti yoon, ñu jubóo leen, ngeen nekkaat ci kër gi te amul te loolu sëy amul fa, tas fa fam njaaloo la xale yi def lu bari. Bul wax sëy di xale yi ne ana xale yi ne naan ana sëyu njaaloo yi, njaaloo rek nga wax am léegi kese. Xale yi xamul, buñ xamoon luy sëy, bala ñoo dugg ci góor dinañ xool lan la, bala ñoo dugg ci jigéen dinañ xool lan la. Léegi sëy gën a yomb ci lu Yàlla bind, loo wax ñoo takk nañ ko, takk nañ, mais si ne takk léegi dafa yomb.
Mais est-ce que du góor moo jafe léegi moo tax xale yi góor gu baax guñ gis rek dugg ci moom?
Déedéet, góor a gën a yomb ci àddina, góor a gën a yomb ci àddina. Góor nu mu jafee?
Ah, mais ak góor ñi lamsal ak xeesal ak macc tuñ.
Kaay, bul juum. Nit a gisee góor jigéen te xam ne ni góor jigéen la. Nit a gisee giwin te xam ne ni giwin la. Amaana ñoom ñoo bëgg lu bon, xam ne li lu bon la. Sëy yomb. Xoolee nit ñu njëkk ya niñ bindoo ak niñ mel. Seen melokaan niñ nii, parce que dañoo sëy fi ñu war a sëyee. Toog fi ñu war a toog. Xale yi sëyituñu. Xamuñu luy sëy.
Def nañu sëy lépp seen àddina, sëy lépp rapport la, seen sëy lépp lu bon la, seen sëy yëpp bànneex la, te sëy du loolu. Sëy da ngay sëy say njëkkee, sëy say goro, sëy say papa yi njëkkee, sëy sa papa, sëy say sëy, sëy la. Xale yi xamatuñ sëy de. Billaahi, ñi ngi dugg ci sëy nag, ñi ngi dugg ci sëy, dëkk bi dafa yàqu. Billaahi, àdduna dafa dem ba soof. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Xam nga soofal àdduna, ñun dañoo ñun ñii suñu génération ñu soofal àdduna.
Lu tax àdduna soof?
Ñun dañoo réew, xamuñu àddina, xamuñu yoon, xamuñu lu ñu war a wax, xamuñu lu ñu war a def. Ay xale yu ndaw, seen yaay sëy na ba tas, kenn yëgul ni seen yaay sëy na wala tas na. Seen papa yi takk nañ fi 60 jabar, yëgul ni takk nañ 60 jabar. Li ku fi takk jabar wala ku fi takk sëy, mi ngi ci internet bi na faax. Ay xale yu ndaw toll ci àddina. Sëy daal dañ ko jàppee nii la, ñu naa takk nañ la, sëy nañ la, may na la or ja ah def nga, def nañ la kii anytime waxtaan nga ñëw tëgg sëy. Loolu du sëy, billaahi du sëy. Xëy na nga def nañ ñu ngi sëy, sëy ñu de.
Waaw, mais Pawlish, ñu taxaw foofu parce que sëyu bi nga xamante ni moo di Bass Thioung ak ki nga xamante ni moo di Fatou Ndiaye, polémique yi dafa bari lool, ndax gis nañ sànq Adamo mi ngi live, wax na fa ay bal koo xamante ni benn Gambien la, wax na fi mu jaar ak Bass Thioung. Est-ce que tamit bu fekkee ni est-ce que femme boobu rek moo cay victime? Parce que ñi ngay dégg ñuy wax naan def naag lii Bass, def naag lii Bass, bari na trop.
Waaw, lu victime Bass rayu leen de. Xam nga Bass rayu ci kenn nag, amul victime de, amul ray, amu ci guerre, amu ci, dañ doon génn, génn gi jeex. Victime day doog moom dafa rey wala dafa def lu kii. Ñoom kay ñoo manqué ba ñoo manqué kay, ñoom ñoo am seen xeetu manqué ba génn góoru géwal. Góoru géwal lu mu la def ci, surtout pas xale géwal, lu mu la def ci àdduna dagan na. Victime amu ci, mel ne ku rey nit, amul rey. Lu victime bi ñoom ñoo manqué kay, ñoom manqué mën tawee su li nga nekk jigéen toog fi nga war a toog taxaw naan def na ma lii, def na ma lii, manqué mën tawee yow ku góor ko toog dina déglu.
Ah, mais xale bu jigéen bi ci laa bi nee na am na ay vidéo, am na ay mbiru Bass.
Waaw, xale bu góor bu ci bëgg awra moom wala bu ci bëgg ween, sa awra mi ngi ci mbedd mi. Xaw ma nag yéen awra nag, xaw ma kan awra kan la, mais ñoom seeni awra la, ñoom ñoo ko mën a waxtaane, ñoom ñoo koy jëfe, ñoom ñoo koy, ñoom seen biir la. Man daal damay wax ñaari baat. Awra du projet de. Wax ma bàyyi laa waxi góor, awra laa wax, du projet. Xëy dañoo jàppee ni awra mooy projet, awra du projet. Jàpp nañ seen lépp ci àdduna awra la, te góor mooy awra déjà. Man damaa romb góor ñëw awra, awra du projet. Nga teg xar sax, xar sax mën na nekk projet parce que mën nga ko yar ba mag nga jaay ko, mais góor du projet. Muy kan di man di keneen ak keneen, ay xale yu ndaw waxi awra lañuy waxtaane ñoom, waxi kii sama far bi kese kese kese. Mais ay xale waxtaan sama avenir, ñoom seen avenir ëllëg, mais waxi góor kese lañuy waxtaane 24 heures ci 24, waxi góor, waxi góor la ñuy waxtaane seen àddina. Ay xale yu ndaw nekk ci àddina, man mosuma gis xale yi ci TikTok bi wax ni sama kër gi wala sama place bi góor 24 heures ci 24 góor. Fatou Ndiaye takk nañ ko, doon ko war a takk. Pourtant moom luñ ko mën a waxal tey àdduna mooy sëy de, moom lañ takk de.
Mais problème yi ci cas boobu noonu, problème dafa bari parce que ci aada moom mi ngi tudd ay Marie Ndiaye Fademba, nee na jàppoon na ni moom la kii di Bass Thioung di takk parce que def nañ 5 ans de relation.
Waaw, man koo waxoon ni Bass du takk Marie Ndiaye, du ma gëm sama àdduna.
Lan moo tax?
Parce que su ma demee ba miin Bass bu baax a baax, Marie Ndiaye Fademba la. Mu demee ba miin Bass, ñun ñëpp Marie Ndiaye Fademba, parce que ci Bass laa ko xamee. Boo duggee kër Marie Ndiaye da ngay foog ne fii label la. Waaw, foo tourné photo Bass ngay gis, photo Bass Marie Ndiaye, photo Bass Marie Ndiaye, nga xam ne lii bëgg bu dëggu la. Koo génnal 5 ans tey xolam neexul, du neex, du tëdd nelaw, du munta ne ci àdduna, parce que koo xam nga xam Marie Ndiaye nekk nit ku su bëggee nit rek bëgg na nit, ci kooku la yem. Su bëggee nit rek bëgg na nit, ci kooku la yem ci àddinaam. Tey ñu xëy suba au bon jour ñu ne ki nga bëgganteel, ki nga taf ay photo fu ne ci àddina, tey moo génn, moo am jabar. Du neex ci kenn, du neex ci ñun ñi sax, duñ neex, parce que ñun moom lañ ko xamee. Puusul, paasul, doxul, randul, deful lenn, koo wax mu ne Bass, di ko xaar nag, di ko muñal, di nekk ak moom.
Lu mu am bokk na ko ak moom, lu mu lekk lekk na ko, lu mu sangoo sang na ko, lu mu naan naan na ko. Loolu bëgg mënta weesu loolu ci àddina.
Kon ñuy wax trahison la, dëgg la.
Ah, loola la. Koo génnal 5 ans bu xëy suba nga takk jabar, loola loolu xanaa rey la, loolu romb na trahison, loolu rendi nit la.
Kon nangu nga ni victime am na.
Waaw, victime mën na am. Waaw, victime lii, waaw, lii mënta weesu victime. Waaw, victime moom mari mën naa wax Marie Ndiaye, victime mënta weesu lii. Waaw, koo nekkal ñëpp xamee la ko ci àddina, bés ñëw ñu takk la. Moo tax chaque fois ma leen di yee, chaque fois ma leen di wax, chaque fois ma leen di wax: bàyyi leen xale yu góoru géwël yi, bàyyi leen xale yu góoru géwël yi, bàyyi leen xale yu góoru géwël yi. Seen vie moo gën a yomb ci lu Yàlla, ñoom seen vie gën a yomb ci lu Yàlla bind. Lekkee loxo la ñu xam ci àddina. Ma wax la tey, góoru géwël dëggantaan jaay. Moo tax man tëggkat du ma ko fréquenté, sama doom du ko fréquenté, sama rakk bu jigéen du ko fréquenté, simbkat sama rakk bu góor du ko fréquenté, waykatu mbapat sama rakk du ko fréquenté, waykatu simb ñi way laabaan sama rakk du ko fréquenté, parce que dama leen a xam seen vie. Tëggkatu sabar nag, wala kuy tëgg cung, wala ngay tëgg mbala, wala ngay tëgg ndeer, billaahi wallaahi, seen addina lépp lépp ci àdduna, xam nga lan la ñoom, lan la jàppee seen addina? Lekkee loxo droite, ma wax la ñaar, teg boolu maccaat ci wet gi, xooñ kaani, surtout ma kaani dëbb bi lañ gën a bokk bu zone bi. Ah, billaahi wallaahi, teg benn Marlboro ci wet gi, teg kaasu ataaya. Buñ lekkee ba pare, barki salaatu ala nabi, buñ lekkee ba pare, seen addina, seen vie leen la: lekkee loxo, maccaatu, tux benn Marlboro, dugg seen néeg, ci rideau yi lañuy fomp, xool gi sagel baiser la, te daan nelaw, xëy suba jeex na. Seen vie loolu la. Góor géwal, seen vie yëpp leen la.
Mais bi kaa bi amee, déggante nga ak Marie Ndiaye, parce que sa jigéen la.
Mënumaa déggante ak moom parce que sama xol neexul, du ma ko déggal parce que xaw ma lan laa koy wax. Moo tax chaque fois may wax yéen ñi nekk ci showbiz bi, topp waykat yeeg mbalaxkat yeeg tungu nekkat yeeg ndeerkat yi, bàyyi leen xale góor géwël yi ba ay caga lañ, bàyyi leen xale góor géwël yi, bàyyi leen xale góor gi. Seen àddina lépp maccaatu la, lekkee loxo, Marlboro, café stick. Bu am café amul, ñu naan kii café Touba. Bu ko naanee pare, jeex na. Seen xel lépp ci jigéen lay nekk, baiser baiser. Xamuñu leen te seen néeg yi noonu la ñaawee. Ay da ngay fekk ay deru xar, ay ball, ay ndeer, ay mbëng-mbëng, ay tama, ay kook, ay galañ, barke say ay peek. Loolu la ngay gis seen néeg yi, te seen néeg yi noonu la nangoo xasaw, te noonu la xale jigéen ñi di leen fekk seen 24 heures sur 24. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ëmbal dara safu leen ci ñoom. Ñoom ëmbal xam nga ko jàppee lekk ceeb bu keccax safu leen. Doo dugg xale góoru géwél mukk ba fekk seen nekk présentatif, doo ko fekk mukk ci àdduna. Présentatif doo ko fa fekk mukk, parce que ñoom servi ñoom sabar li leen ngénte mi ngi fa, sabar yaay fa, tama yaay fa. Kër géwél dëgg day am mana yaay fa. Matt seeru 6000 lay jar. Baas ñoom mën nañoo baas, mën nañoo lal baas sax. Bàyyi leen artistes yi ngeen di topp ngir jëmi rasul. Bàyyi leen artiste, ku leen ko waxul da leen di fen. Loo leen am jox leen ko seen yaay yi wala seen papa yi, loo leen am jox ko artistes yi. Taroo leen lekk, taroo leen naan, taroo leen sangu, loo leen am jox ko artistes yi. Te artistes yi moo leen ñoo leen di jëfin jëfin gu bon, ñoo leen wax wax yi bon, di leen dimbali. Lu leen dar seen àddina, ñàkk waajur la ak ñàkk a jox seen waajuru cër, ñàkk a jox seen famille cër, ñàkk a jox seen mbokk yi cër. Tey doo gis sa rakk xiif, tey nga jël sa far woykat dem jënd ko yére, tiset, dàll, soirée jot nga battre ko 100 francs, nga battre ko 100 000 francs. Sa rakk xiif nga ko may ko 100, wala sa yaay xiif nga jënd ko libre yàpp. Te yaayu woykat bi bu xiifee tey, da nga ko jëndee kilo dibi ko, biteelu coca, borode, xartum, mayluus, jasneer, jox ko. Yow sa yaay sol lengo dërëm yaay kese, dalu maraakis, carax yu 100 lay sol. Xoola yaay artiste, xoola kër yaay artiste bu xew dëgg, këram nuy mel. Mère bi du manqué cuuraay, brodé yi du ko manqué, verre yi du ko manqué, du manqué leen. Gisoo yaayu waykat dëggantaan boo gisee nga xam ne kii biir bii mu yor biir riba la yor. Ndax lépp da ngay gis xale bu sonn dem farantu ba doyal, jàpp benn paa, lekk alalam ba ne ñëw jox ko ci yow, jox ko yaayu waykat bi, brodé bi, tabax si ñu xottil la, des fois ñu toggal la indil la. Yow daal mbatt nga nekkee sa néeg di lekk riba kese. Loolu lu waral loolu? Ñàkk a jox seen ndey yi cër. Dem leen seen kër ndey yi toog fa, wala ngeen dem seen kër bàyyi toog fa. Ay xale yu ndaw ngeen, ay xale ngeen, bàyyi leen showbiz bi ngeen di topp. Loolee am jox ko seen far yi, taru leen a sangu, taru loo leen lekk. Bàyyi leen xale yu góoru géwal, bàyyi leen xale yu bongo kat.
Tëggkatu tama, tëggkatu ndeer, tëggkatu ball cung mbëng mbëng, bàyyi leen te ñi, surtout ma tëggkatu tama yi moom, barke alxuraan, seen loxo yi ni mu toll, man mus la ilaha illallah, mun na xotti taat, mun na xotti taat ndax loxo yi dijj. Te ñoom lañ bëgg, ñoom lañ bëgg simbkat moom, ñoom loolu lañ bëgg, simbkat, tëggkatu sabar, ñoom seen vie loolu la. Moo tax gisoo xale bu judd léegi bu demul salal moo moo leen moo, parce que vie boobu la doomu simbkat la ñuy am, doomu tëggatu ndeer wala doomu tëggatu mbëng-mbëng. Ngir Yàlla, xale jigéen dem leen toog seen kër nday, ngeen bàyyi lii nii ngeen nekkee du projet. Góor du artiste du projet, du ma ni góor artiste du projet, artiste du projet. Bàyyi leen ngeen dem toog seen kër yi, toog leen seen kër yi, toog leen seen kër yi, bàyyi xale yu góor yi, artistes yi, bàyyi leen loolu. Barke alxuraanu karim, takkuñu ci kenn, takkaañu ci kenn, da lay tëddee ba nga jommi, ñu bàyyi fa takk keneen, nga jommi, nga waaye nekk fi génn internet bi naan moo ma def léegi moo ne, parce que yaa yàqal sa yow, yaa rey sa bopp.
Mais est-ce que jotu tamit, comme Marie Ndiaye sa waay la, nga wutal ko góor gu baax goo xamante ne ci mën a jaamu Yàlla?
Moo ko gën a mën a watal boppam, parce que Marie ku baax la, xam na lu baax, day jëfin lu baax, xam na fu mu waree am lu baax. Moom sama xarit la, sama nit la, moom amul leen luñ ko mën a waxal mooy lu baax, parce que nit ku baax la. Mais di delloo di wax li dal Marie Ndiaye, ku mu doyul ci yéen ñi topp artiste yi, du xoolal, du leen yee ci àddina. Marie ku baax la, parce que la xam xamul keneen ci àddina. Tey bés bii tey ñu def ko nii, du ma jooy, lu may jooy takko jàmm kon ma gën a seetaane. Man sëy ma sëyaanu ma rapport ma lu sama yoon ci yëf jàmm maa ngi waaye essayé comment lii ku mu doyul du doy kenn ci àddina. Yéen ñi topp artistes yi, bàyyi leen tëkkatu tama yeeg tëkkatu sabar yi, ngeen toog seen kër yi. Li ñu waxul mooy li ñu wax nii mooy dëgg. Ni xale yi wax leen dëgg, dëgg mën tawee su li artiste fa leen mën a yóbbu ci àddina. Xale yi lekkatuñu, talatuñu naan. Loo am 6000 francs, jean, body, cap, basket ke 30 000 nga may sa far bu guddi jotee, mais la leen mën a apporter? Góor du xale yi, góoru géwal du projet, xale yi góoru artiste du projet. Bàyyi leen artiste yi ngeen topp.
Mais est-ce que tamit artiste
dañ fi bàyyi jàngkatu xasida yi, bàyyi fi intellectuel yi, bàyyi fi bureaucrate yi, topp xale góoru géwal. Te xale góoru géwal seen àdduna lépp ci àddina maccaat la, lekkee loxo, tox benn Marlboro, café camélia, baiser. Xamuñu leneen seen àddina. Jeex na. Ñu ëmbal la seen nekk, ñu ñàkk la ëmbal la seen nekk, parce que xamuñu sax déjà sol présentatif, sol présentatif.
Loolu.
Xamuñu sol présentatif, xamuñu ko sol.
Pawlish, dëkk bi dëkk dëkk.
Seen sifulu xamuñu sol seen sifulu, ñoom sifulu, mais musuma gis lu mel nii.
Loolu lu mu tudd?
Président fii ba pare dañuy sifulu. Déedéet, xale yu góoru géwal du def loolu. Te barke alxuraanu karim, ni ñuy mbalaxee seen ball kun ci non, mais seen loxo yi noonu la diggee kun ci tàpp ci may xale yi. Man bàyyi leen góoru géwal yi.
Dëkk bi dëgër na, Pawlish.
Dëkk bi ci yàlla na ubbeeku, yàlla na neex. Di wax Fatou Ndiaye, yal na ko Yàlla defal jàmm sëyam bi, ah, yal na ko Yàlla may jàmm, parce que nit bu sëyee amoon leen looy wax ci moom lu dul yal na ko Yàlla may fan wu gudd, sëy bi am barkeel, mu muñ sëy, mu muñ sëy fàllu mu muñ sëy pour sëy yombul. Sëy du lu neex lii rek. Tey bu amul bopp dëggantaan Njaay, sëyam du neex. Day tax ni xam ni xale la, ay mbokkam jàppale ko. Bas moom it muy sëyee mu jàppale ko, parce que mën na wax ci bas lu ñaaw. Amaana tey nit la te ñun suñu nawle la, mu tekkee jabar dañ koy wax boo dee amaana. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm, sëyam bi yal na am barke ci daraja Seydina Muhammad. Yàlla Sénégal am jàmm, réew mi am jàmm. Waaw, bas yal na am jàmm, jabar yal na am jàmm, parce que nit bu takkee jabar amul leen la wax ci moom. May dolli jaara vase jaara na nga takku sa sër, takku sa sër. Yàlla bi la ko mayoon moo ko jël, te jël bi du dee, jël bi du xaru, jël bi du lenn ci àdduna. Sëy la, sëy ak tas ñoo ànd. Yàlla ba mu bindee dañuy dafa bind sëy ak tas. Tas nag boo ko xamee mooy nga dem defaruwaat. Defaruwaat mooy, c'est-à-dire mooy nga xam yaay kan. Am ngeen ay doom, doom yi la ko bokk, bu mu la ko gën a bëgg, bu mu la ko gën a nangu, bul gis say doom ba yërëm ko, bu la kenn yërëm, bul triste, bul wane wax fi triste, bul génn ci internet bi, parce que sa génn amatul sens, sa wax amatul sens. Boo ngay wax ñoo booy wax ban takk ban ba kii nii wax ñu takk ko, amatul leen lay wax ci àdduna lu dul noppi. Boo waxee di nga waye di, boo jooyee di nga waye di, boo waxee ñu waxal la di nga waye di, boo kaasee di nga waye di, boo triste di nga waye di, parce que mënoo fexe ba sëy bi amul. Xam loo lu des ci àddina, takk sa ndigg, xam yaay kan, xam fi nga bokk, xam ne jigéen lafañoo kuuñoo Doo mongol, rafet nga. Bul wane sa vie, bul wane ni nga mel, bul wane, bul defante, parce que booy defante nit ba mu am jëkkër, nga bàyyi defante bi, nga xam ne kii moom lañ takk de. Lu mën a ci àdduna moom lañ takk. Dina yaay xool keneen koo takk, xool sa vie, téye say doom, téye say njaboot. Waxuma la nga defante, waxuma la nga triste, waxuma la nga nekk ci internet bi di ku génn nga wax lu génn nga kaas, génne seeni photo. Boo triste rek tey sa àdduna dina yàqu. Kii xale la, ay vie am daa bari. Kii xale la, ñi ko war a doon ay vie. Kii xale la, internet bi moom la, internet bi tey day tas. Bul gaaruwaale, bu la gaaruwaalee noppil, lu mu la wax noppil, parce que li nga am ci moom, ñaanal Yàlla bas am ko ci Fatou Ndiaye muy doom bi li leen Yàlla séddee. Muñal nga téye sa làmmiñ, téye sa tàng, téye say cër, téye xam yaay kan. Ba ngay vaas ba tey, ba ngay xew bas xewul, ba ngay rafet bas rafetul, ba ngay téye ay millions bas téyewul ay millions. Kon nag yaa war a xam sa bopp, xam ni sëy ak tas ñoo ànd. Am ngeen ci ay njaboot, ay bant. Bas du ko fàtte mukk ci àddina, bas du ko kii mukk ci àddina, parce que ay doom ñoo fa nekk, ay deretam, te yéen a ko bokk su ko jur, nga juróo nga jur ko ci farata ak sunna Muhammad, juróo ko ci njaaloo, juróo ko ci lu bon, da nga koo jur ci sëy. Nit boo juróo ci sëy, sëy ñoo tas. Gëmal sa bopp, téye sa làmmiñ, bul wanee sa far defante la, bul wanee ni kii laa génne defante la. Loo fi def yëfi manqué la, loo fi jëfi jëfi nu manqué la. Téel sa bopp, xam yaay kan, téye sa luy loo xam ne tey bu subaa mën na laa toroxal, toroxal sa njaboot, téye ko. Va, loolu laa lay conseillé, nga téye say cër, bul wax ak kenn ci internet bi. Koo waxit sa manqué la, boo jooyee sa manqué la, boo génnee ci télé sa manqué la, boo tricher sa manqué la, parce que sëy ak tas ñoo ànd. Xale yi géwal du projet, góor nag tuuti projet la, mais xale góor géwal moom projet yaana amu fa. Teel sa bopp, téye say cër, ali ali may ma tuuti, téye say cër, xam yaay kan. Loolu laa lay digal. Bu fi nekk di triste naa, da ngay jooy, bu la kenn wax loo nga wax. Ku bëgg a wax na nga waxal boppam. Melal ni nga meloon, jongo ma gën a jekk, gën a kii. Bul wane sa far mukk. Gis naa benn laay nga naan kii laay wax leen, kii may génn, kii lay kii ngay génn la, ñu wane ko, amul sens. Xam lu amul sens? Yow yaay kan? Yow ni nga mel, sa doom ni mu mel, sa doom fi mu fanaan, sa doom fi mu juddoo, ak yow yaay kan? Looloo ëpp sens. Wane sa far mooy kan? Mooy lan? Gëmal sa bopp, xam yaay kan. Di masawu nag képp ku nekkaloon bas wala képp ku doon génn ak bas, maa ngi leen di masawu, parce que nag yat bi nag mari kii la dal, Fa Ndiaye la dal. Waaw, parce que nit buñ ko takkee amul lay wax ci moom lu baax. Moom mii moom mun a takk de, moom mooy sëy si. Yàlla na sëy bi Yàlla na barke. Ma defal leen ñaan ci sëy bi, xanaa sëy bi am barke la, Yàlla defal leen sutura. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.